Moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak ñetti nit di ay doomu Sénégal ya faatu woon ci lakk ci Amérique. Ñoom nag seen néew ñëw na ba nag jébal nañ leen seen borom ca Ndar ga ñu dëkk. Démb nag leneen daal di denc. Wax ci xibaar bi nga xam te ne yéenekaay bi di L'Observateur moo ko joxe, wax nag jëm ci Jeux africains yi ñu war a amal fii ci Sénégal. Sunum réew nag ñoom dañoo déclaré forfait, maanaam ñoom duñ ci bokk ci Jeux africains yooyu nga xam te ne ñoo ko war a amal muy am fii ci Sénégal. Loolu nag waaw L'Observateur fasal ko, daañu ci ànd ak yéen ci yeneen i xibaar.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci lu soxal njàng mi ak étudiant université Cheikh Anta Diop. Ñoom nag tey jii ci suba gi daañu delluwaat ci amphi yi gannaaw nag lépp ñaari ay bés yoo xam te ne dañoo bankoon son ndaxoon nekk ci grève. Li ko waraloon mooy seeni bourse lu ñu doon sàkk ñu fay leen ko, rawatina bourse pour ñi nga xam te ne ñooy étudiants yi nekk master. Ñoom nag nee na dañoo dakkagum nag grève yi di xaar li leen nguur gi di wax ci li nga xam te ne jox leen ko jëm nag ci lijjanti mbirum bourse yi. Yooyu la étudiant sax kuréel gi leen um di collectif des amicales bu UCAD démb xalif bu Medina Baye, xalif de Niassène, Cheikh Mahi Niass daal na leen dalal, waxtaan ak ñoom, ñaan na leen nag dal, wante itam ñu moytu di yàq ak di toj, di loo xam ne nag étudiants yi neen dégg nañ ko bu baax a baax. Dañ ciy déglu Waly Faye, président amical fac droit, bokk tam ci collectif des amicales bu UCAD, ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Xale bi dalal nañu, déglu nañu. Li taxoon ñu ñëw mooy que ñëpp xam nañ lan moo xew actuellement ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñun nag ñu nekkoon collectif des amicales bi koy xeex. Ñu nekk ci ay table négociation yu métti lool. Te tey tamit mu am la nga xam ne ñun dañ ko yàgg di doxee muy responsabilité. Am na fa nga xam ne tamit balaa ñu faa yegg dañoo newoon ne nañu waxtaan ak kilifa diine yëpp. Parce que tey chaque jour population bi muy wax étudiant yaa ngay xeex, étudiant yaa ngay xeex, voilà, étudiant yaa ngay xeex. Donc nag tey dafay mat population bi xam lan la étudiant yi di xeex balaa ñoo sóobuwaat ci xeex, parce que bàyyiwuñu, parce que li ñuy laaj état bi fay, voilà, fayaguñu ko. Mais nag nous sommes au collectif très responsable. Am na ya nga xam ne balaa ñu see dem dañuy yëgluwaat, parce que ba ñu commencé xeex ba léegi kilifa bu ñëw ñaan ñu dañuy ba. Donc instant bi ci table négociation la ñu nekk, moo tax ñu ne xale yi dem leen ki ngeen jàngi. Kenn bëggu ko si ñun ñu def ay année invalide, ay session unique continuer ak ministre bi defoon nañ ko ay proposition, mu ngi siy xalaat. Loolu moo tax ñu ne kon ñun nañu dal ñu waxtaan tamit ak kilifa diine yi. Donc nag tey bu ñu waxtaanee kilifa diine yëpp di xaar tontu ministre par rapport ak proposition ba nga xam ne ñun def nañ ko, su tontu bi nag normalul wala su nekkee li ñuy xaar tamit wax dëgg fa yàlla ministre bi tontu wuñu ko, du ñu defaat leneen lu dul wàccaat si terrain bi xeex suñuy droit. Te combat bi pare wuñ sax pour bàyyi ko, parce que suñu àq ak suñu yelleef moom la ñuy xeex. Donc ba ñu xëyee dem nañ tamit ma njaga ñaaw, dem nañ ci këru président de la république, famille bi dalal nañu, déglu nañu tamit, voilà, wax nañ ko tamit ñun li ñu métti, te wax nañ ko tamit la nga xam ne moom mooy yot université, te noo nekkul la nga xam ne tamit neex nañu.
Mu nekkoon Waly Faye doon wax ci turu collectif des amicales bu UCAD. Mbirum UCAD ak waxtaane nañ ko démb ci assemblée nationale bi fa ministre de l'intérieur Mouhamadou Bamba Cissé demoon ngir nag koppar ñu nattal ministère am ci at mi ñu dëkk ma di 2026. Moom nag weddina xibaar yu jëm ci ne ay policiers dañoo tiré balu fital ñiiti étudiants yi bañ ci am gaañu gaañu. Nee na loolu amul, benn étudiant gaañu ci balu fital. Xam na ne tamit ne gaañu gaañu du rek ñii di étudiants yi, ndaxte am na 29 policiers yoo xam te ne jëlee nañ ci gaañu gaañu. Moom sax nee na ci fan yi di ñëw dina dem ci université ngir waxtaan ak étudiants yi, dem seet si leen, seet leen. Fi ne na tamit digganteem ak Ousmane Sonko moom Bamba Cissé. Mu wax tamit foofa ne daañu tabax lu toll ci 186 caserne, 187 caserne sapeur pompier fii ak atum 2035. Ci waxtaan ak député yi bokk na ci li ci gën a fës li nga xamante ne mooy déguerpissement yi, yëkkati yi ni yëkkati ay nit, rawatina jaaykat yi. Nee na nag loolu li ko waral rek mooy bëgg lépp jaax ci yoon ci dëkk bi, am ordre. Wax na tamit ci jàppante yi diggante étudiants yi ak tekk der yi. Oumar Mbow.
Jawriñ bu ñu dénk wàllum biir réew mi ñëw fii ci Assemblée nationale ci ab contexte bi nga xamante ni département bi daanaka dafa yëngu lool. Jëlee ambulant yi ci mbedd yi ak it situation bi ci université yi nga xamante ni étudiants yi ak takkader yi dañ doon jàmmarloo. Aïssata Tall Sall nekk ministre de la justice ba woon, nekk itam avocat, daal di joxe ay conseils jëmale ko ci ministre de l'intérieur.
Je le dis pour vous, je le dis pour les forces de police qui sont là sous votre autorité. Ce qu'on a vu à l'université, évitons-le. Refusez d'endosser cette veste derrière laquelle a été estampillé partisan.
Parce que vous êtes le ministre de la République.
Ci bu mu jëlee kàddu, ministre bi di Bamba Cissé ne rafetlu na bu baax a baax digle yi nga xamante ni moom la ki mu jàpp ne ab ndaanaan la ci wàll wi jox. Waaye nag Mouhamadou Bamba Cissé daal di weddi tuuma ci ne ab supérieur am moo koy def ordre mu def lu ko neex. Texte yi côté dong laa jéem a topp, di xamle Bamba Cissé.
La question des franchises universitaires, Aïssata, est une question qui est réglée par les textes. L'intervention des forces de police au sein de l'espace universitaire est régie par la loi 94-79 du 24 novembre 1994 sur les franchises universitaires. Je pense que vous connaissez le texte mieux que moi. Et ce texte permet au recteur de procéder à des réquisitions. Si on n'exécute pas ces réquisitions, on sera en faute. Et ça, vous le savez. Vous connaissez le contenu de la loi. Vous savez parfaitement que l'autorité ne peut pas ne pas se soumettre à la réquisition du recteur qui a des pouvoirs propres. Et c'est le cas ici à l'université. Quand le recteur demande l'intervention des forces de défense et de sécurité, le policier qui refuse ou le ministre de l'Intérieur qui refuse est en faute. Nous, on ne peut pas être en faute. Pour moi, la paix étant revenue à l'intérieur de l'espace universitaire, je peux quand même demander au recteur de le faire, même s'il a des pouvoirs propres. Ne ko li ma bëgg mooy ñu génnee étudiants.
Budget ministère bu intérieur mi nga xamante ni dafa toll ci 222 milliards 257 millions 775 mille 531 francs CFA, adopté nañ ko fii ci Assemblée nationale.
Omar Mbow des foofa ca Assemblée nationale ak beneen ministre bu fa teewoon tam démb, di ministre bi ndemb wàllu napp gi, di docteur Fatou Diouf. Moom nag fa la xam ne Sénégal jamono ji lu toll ci 122 licence lañ jox ay bateau, te yëpp nag ay doomu Sénégal la, amul benn doxandéem bu ci bokk. Xam leen ne tamit ne daañu defar lu toll ci 23 port ci waaxu Sénégal yi. Dañ koy déglu moom docteur Fatou Diouf ba léegi ci micro moom boobu.
Maa ngi dégg ñu naan am na bateau yoo xam ne ay bateau étranger lañ, dañuy ñëw di napp Sénégal. Loolu mën naa leen a biral ne amul. Tey amul bateau étranger boo xam ne am nga licence ñëw di napp fii au niveau du Sénégal. Loolu moom mën naa leen ko confirmer, ndax bateau yi nga xam ne ñoo fi daan napp mooy bateau yi ñu amoon ak l'Union européenne. Mooy yoon bi Union européenne accord bi jeexee, ah navire yi ñu joxe mooy les 122 licences yi nga xam ne publié naa ko dernièrement. Ces 122 licences yooyu sont attribuées à des navires sénégalais. Mais nag am na loo xam ne ñu ngi koy liggéey, te su boobaa dina leeral, mooy l'audit du pavillon, parce que ñu bëri ñu ngi naan jàpp ne bateau yooyu ñeneen ñoo ko moom et cetera, wala ay sénégalais ñoo ko moom. Mais loolu yëpp am na audit du pavillon bi, bu ñu ko defee dina leeral. Mais li ñu gis mooy c'est des navires yoo xam ne c'est des navires qui battent pavillon sénégalais, ñoom lañ jox kii yooyu. Bu ngeen xoolee, daawu leen toog lu yàgg te déggu leen ñu ne arrêté nañ fi benn navire étranger bu ñëw di pêcher sans licence. Daan ngeen ko fi dégg ñu naan wax nañ na fay amende tant et tant. Mais yéen, ñun bi ñëwee ba léegi, est-ce que dégg ngeen navire étranger boo xam ne pêché na fi ñu jàpp ko? Parce que dañu renforcer le système de suivi, contrôle et surveillance. Dañ ko renforcer tey bu baax a baax a baax.
Mu nekkoon docteur Fatou Diouf di ministre bi ndénk napp gi. Xam leen na fa tamit ne port bu Ndayane dinañ ko jébale, maanaam lépp dina noppi weeru décembre atum 2028. Foofa ci Assemblée nationale tey ji ci suba nag, ministre de la Justice Yacine Fall moo fay teew ci suba gi. Ci ngoon gi nag, ministre éducation nationale Moustapha Guirassy mooy jàkkaarloog député yi. 8 heures tegal 11 minute ca Lac Rose, Ñàgg ak Bambilor.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci askanu Lac Rose ak Ñàgg nga xam te ne jaaxle nañu am benn gannaaw benn projet bu jëm ci nag tabax ay dëkkuwaay foofule ca Lac Rose, di projet boo xam te ne waa DGPU, délégation pôle urbain bu ñoo ko ñoom jaajo ñoo ko yor. Benn kër nag, société égyptienne Orascom moom moo yor liggéey bi. Askan wa nag di koy méttitlu, ndaxte neenu ay loraange lu bëri la nar indi ci seen wàllu dëkkuwaay ak tamit wàllu koom-koom foofule. Amadou Bokum Diouf moo wax ci turu askan Lac Rose, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Amadou Sabax Ba.
Jaaxle bi mooy par exemple projet Orascom bi nga xam te ni waa DGP ñoo ko piloté, ñu bëgg a ñëw Lac Rose si zone bi nga xam te ni fa la ñuy defal suñu activité touristique, ñu bëgg a raser lépp luy dune, bëgg a dagg lépp luy bande filao, ñëw def fa ay kër. Te ñëpp xam nañu ay kër àndul ak ay activité touristique. Zone boobu àndul ak construction ay kër. Kon naa àll boobu yaatu na tellement, yaatu na yaatuwaay boo xamante ni mun nañ ko yóbbu feneen fudul fi nga xamante ni foofu lañ ko bëgg a def actuellement. Ñun d'accord si tey, d'accord si ëllëg. Tey ils ont pris 216 hectares foofu pour def ko si projet bi.
Est-ce
Que jéem ngeen a waxtaan ak autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu ci mbir mi ngay wax?
Ñëw nañ fa à maintes reprises, ñëw nañ fa plusieurs fois pour waxtaan ak ñun, mais chaque fois si biir waxtaan bi la da ngay sentir ni que ñii dañoo ñëw ay idées yoo xamante ni déjà c'est déjà fait quoi, te ni ñoom pare nañ li ñuy pare, pare nañ ko pare, dañuy ñëw rek pour informer la population. Mais préoccupation dëgg ñi nga xam te ñoo nekk si zone bi, ñun ñoo xam ñoo koy dund, ñun ñoo xam la fa nekk, duñ jël suñu préoccupation. Te loolu moom vraiment c'est vraiment dommage. Mais zone boobu c'est pas une zone boo xamante ni zone bu ñu war a def ay construction la, zone bu ñu war a tabax ay immeuble la, parce que foofu c'est une zone touristique, purement touristique.
Mu nekkoon Amadou Bokum Diouf doon wax ci turu askanu Lac Rose ak ñàgg. Des ci wàllu woowu sax, wax du jëm wàllu mbay mi ak ñi nga xamante ne ñooy baykatu supplément ya nekk foofu la ca ñaay bi. Ñoom nag mer lañ def jamono ji. Li ko waral moo di ne suuf bi nga xamante ne moo jógee bitim réew jamono ji moo bëri ci marché bi, tax jotleetuñu, tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jël ci matuwaay. Cheikh Anta Diop.
Fii ñu ngi ci zone des Niayes, ci Daaru Xuddus, daanaka ci biir tool yi fépp foo sànni sa bët ay suppame ngay gis. Lépp ñor na ba sax door nañu ko di ko dagg di ko def ci ay saaku. Ren ji ay tonne su mi ngi génn fii ci Daaru Xuddus, waaye de baykat yi nee nañ jafe-jafe yu rëy la ñu am. Suppame bi ñor na, mi ngi des seeni loxo, mënuñu koo jaay ndax suppame bi jóge bitim réew nu xuus fii ci dëkk bi. Modou Fall moo yor seen kàddu.
Àll bépp ñu góorgóorlu ci dem jël ay prêt ci banque yi bay suppame bu ni gàññ. Le 18 ba la ñu génn, ñu dajeeg waa ARM, gis ni importé bi mi ngi doon dugg tey mënuñu leen woon a téye ndax xëy na boobu amaguñu woon quantité bu doy. Ñu ñëw waxtaan ak ñoom ni leen suñu tool yëpp ñor na, fii ba jogo tool yi ñor na, route de Niayes bi yëpp tool yi ñor na, supame baa ngi ci marché bi, ñu ngi koy jaay. Kon importé bi nañ ñu dimbali arrêté ko. Ñu joxe ñoom seen kaddu, ñoom waa ARM, ni dinañ ko arrêté à partir le 18 bii ñu génn. Ba tey jii ñu toog, Sénégal gépp toj na ci affaire importation. Supame baa ngi jógee Maroc, sareet yi la romb, oto yi la romb, li ñu bàyyee ci ginnaaw ci supame kenn xamul nu mu toll. Soonu daaru bi rek mën naa yor Sénégal gépp ci supame, mën na koo yor ci 2 mois yi nekk suñu kanam. Nañ ñu dimbali lillahi wali rasulihi, jàppale ñu ci marché bi. Ku nekk xam na ni Sénégal mi ngi ci situation yi jafe fi mu ne nii ci wàllu liggéey. Kon nag bu ñu amee ñun liggéey, bu ñu nangu yeneen réew ñëw di inondé suñu dëkk bi ba duñu mën a jaay sax supa saako supame 3000.
Kii di Déthié Diop, nekk vice président Union des producteurs maraîchers bu Daaru Xuddoos, nee na jafe-jafe yi àgge nañ ko jëwriñ ji yor wàllu njënd ak jaay ak mi yor wàllu mbay mi.
Ministre de la commerce, ministre de l'agriculture, di ko xamal ni tey amuñu lenn loo nga xam ne apporté nañu ko buñ mën a taxawee suñu tool. Ñu taxawee ko nag ba mu ñor, léegi ñu wëlbatiku bëgg ñoo yàqal, loolu duñ ko nangu.
Baykat yi nekk fii ci zone des Niayes nee nañ li leen gën a metti, mbir mi jooy nañ ko fu nekk, waaye nguur gi gestuwu leen benn yoon. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci liggéeykat yi nekk ci wàllu njënd ak jaay, syndicat national des travailleurs du commerce. Ñoom ni ñuy sàkk mooy ñu xoolaat seen convention collective, maanaam sart bi nga xam te ne moo tënk seen wàllum payoor, ndaxte neen dafa yàgg. Loolu nag lañ bëgg ñu xoolaat ko. Naka noonu tam ñi nga xam te ne ñooy inspecteur du travail yi di dugg ci kër yi nga xam te ne ñooy yëngu ci wàllum conseil, ndaxte am na lu bëri lu jaaxul yoon. Dem leen ko xam ne bindoon jon ak taskati xibaar yi, dañ ci déglu secrétaire général bu Sinatracom, Doudou Keita, ci jokkoom ak Mohamed Diop.
Lu jëm si wàllu commerce, convention collective bi nga xam ne moo ñuy régir si wàllu commerce mi ngi daté de 1958, méngawul ak jamono boobu tam dañ ko war a xoolaat, càmbar ko, alors teg ko si table bi, apporter si ay changement yu bari pour rendre ko conforme alors au contexte. Beneen bi ñuy demander inspection, les inspecteurs des travail yi nga xam ne ñoo nekk si région yi, ñu am un regard si sociétés yi nga xam ne ay libano-syriens ñu ngi koy diriger wala ay chinois, parce que ñu si bari respecté ñu réglementation bi, dañuy noot liggéeykat bi. Loolu tam lu ñu métti la, lu ñu naqadi la. Am na ñoo xam ne sax dañuy bañ syndicat dugg seen biir kër ba ay obstacle, ay difficultés majeures la ñuy ñun syndicalistes yi moom la ñuy am pour dugg si yenn kër yi.
Mu nekkoon Doudou Keita, secrétaire général bu Sinatracom, di syndicat bi ëmb ñuy liggéey ci wàllum njënd ak jaay. 8 tegal 16.
RFM Sport.
Ñegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian, ñu ngi lay nuyu.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, daleen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Football lañ koy dooree ak CAN 2025. Tey si jeudi bi, 10 fan moo nekk suñu diggante ak ndorteelu compétition bi ca Maroc. Mooy date limite bi CAF teg ngir kon sélectionneur yëpp daal di envoyé seen liste. Pape Thiaw kon tey la ñuy xam yan joueur la tànn ngir kon teewal Sénégal ci jongante bu mag boobule. Sélectionneur bu Sénégal mën na kon jël ba 27 joueur ni ko CAF bëggee ren. Ca Maroc, Sadio Mané ak ay ñoñom dinañ jéem kon jëlaat trophée bi nga xamante ni kon jëloon nañ ko ci atum 2021.
Ca Cameroun, sacre bu njëkk bu Sénégal. Ñu ñëwaat ci ab film bu tudd Ndam li. Avant première bi ñu amal ko démb ca Grand Théâtre. Suñu naataango di Mame Fatou Ndoye mooy réalisatrice film bi. Ñu déglu ko ci micro Gabriel Coly.
Sant Yàlla, kontaan. Bon, liggéey bu yàgg la, def naa si 3 at, ça a mis du temps, on a voilà, mais aujourd'hui, Yàlla, alhamdulilah, liggéey bi yemb na, loo xam ne la dañ ko fi bàyyi pour la postérité, et puis ñoo ngi sant Yàlla quoi.
Gis nañ ne c'était pas facile, 3 ans. Donc ça nécessite donc des moyens financiers. Au fait, naka nga si adapté wu?
Waaw, góorgóorlu rek, comme ni ñuy waxee Sénégal moom, lépp loo fi def da ngay taqalee, góorgóorlu, dugg fii, génn fii, am ay bonne volonté yu lay jàppale. Heureusement FOPICA ñëw jàpp si liggéey bi, financer aussi une partie, loolu ma jàppale, mais aussi ma dajeek ay nit yu baax yoo xam ne seen équipe technique, tout ça, bon, vraiment ñoo xam ne jàppale nañ ma si liggéey bi quoi.
Mame Fatou Ndoye mi réalisé kon film bi di Ndam li. Ligue de football bu Ndakaaru di waajal championnat régionaux yi. Tirage au sort bi def nañ ko ba ngir xam.
En trois zones, 123 équipes en junior et 91 équipes en cadet. Li nga xam ne ñun moom lañ jëloon comme engagement si suñu feuille de route bi, on avait dit bonne gouvernance ak transparence. Moo tax ñu ne on va informer les équipes ñun ba ñëwee ci tête ligue bi lan lañ fi fekk. Donc sur les comptes, on a eu autour de 60 000 avec des dettes yi nga xam ne ça tourne autour de 13 376 000, li nga xam ne dettu arbitre la. Vu qu'on a exonéré les frais d'engagement de la petite catégorie, on a pu récupérer seulement les frais d'engagement yi nga xam ne mooy les seniors, et on a récupéré autour de 6 millions 600. Beneen bi mooy tout ce qui est prize money. On a dit que bu ñu bëggee benn championnat boo xam ne dafay attractif, il faut qu'on fasse en sorte qu'on ñu def ay mises yoo xam ne au moins dina mën a tax club yi am envie jouer, dina leen gën a mën a motiver. On avait mis des mises de 3 millions pour le champion, mise de 2 millions pour ki nga xam ne moo dem final, ak des mises de 1 million pour les demi-finalistes. Et pour le championnat junior, pour la première fois, on a mis des mises de 2 millions pour le champion, mise 1 million pour ki nga xam ne moo dem final, ak 500 000 ñi nga xam ne ñoom ñooy les demi-finalistes. Pour le championnat cadet, on a mis 1 million pour le champion et 500 000 pour finaliste. Li nga xam ne aussi c'est important pour nous mooy innover, indi ce qu'on appelle la coupe de la Ligue de Dakar bi nga xam ne ça sera sponsorisé. On a mis benn mise boo xam ne pour que la coupe de Dakar mu gën a attractif, benn mise de 10 millions pour ki nga xam ne mooy le champion, 5 millions pour ki nga xam ne moo dem final et 3 millions pour les demi-finalistes. Après discussion avec le commerce, on a pris la décision de faire jouer ça à tout le monde.
Mamadou Niang Mbaye nekk président ligue bu Ndakaaru ak AGEL bu Rufisque. Football bi ca bitim réew, ca Europe, Ligue des champions, ñu doon àggali juróom-benneelu bëccëg bi démb. Choc bi amoon diggante Real Madrid ak Manchester City, waa City ñoo gagné 2 bal ci 1. Bi mooy ñaareelu défaite bu tegaloo bu Real, toute compétition confondue, foofu ci terrain am. Paris Saint-Germain, champion d'Europe en titre, ak Athletic Bilbao 0-0 lañ def. Côté PSG, Ibrahima Mbaye, doomu Sénégal bi, mu ngi yoon ci banc bi. Arsenal mi jiitu moom dafa dem daan Club Bruges 3 bal ci 0. Villarreal ak Pape Gueye bi nekkoon titulaire, Danois yu Copenhagen ñoo leen daan 3 bal ci 2. Juventus daan Pafos 2 bal ci 0. Benfica moo daan Naples 2 bal ci 0. 2-2 diggante Leverkusen ak Newcastle. Score boobu tamit moo am diggante Dortmund ak Bodo Glimt. Ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak basket. Ligue de basket bu ñu jagleel jigéen ñi yu Afrique fële ca Caire. AS Ville de Dakar démb am ndam bu yaatu digganteem ak Kenyan yu Brave Hearts 88 à 45, mu rawee leen 43 poñ. Dàq dugal ci match bi doomu Amérique la, Aliya Mataru la tudd, 33 poñ la dugal. Double double moom la Mame Khoudia Fall def, 17 points, 15 rebonds. Ñetteelu ndam bu tegaloo bu AS Ville de Dakar, ñoom ñooy premier ci groupe bi, daal di qualifié ci quart de finale yi ñu leen di amal kon aljuma. Ñaareelu place groupe bi, waa Rwanda di APR ñoom ñoo fa nekk, ñoo daan congolaise yu CNS 89 à 66. Ki gën a xarañ, gën a ràññeeku ci match bi, doomu Sénégal la, Yacine Diop, bokk kon ci club rwandais bi. Moom dafa def double double, 24 points ak 11 rebonds. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di la jaajëfal ci déglu bi.
Ñu lay jaajëfal yow tamit, Youssouf Bodian.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg si léegi ci xibaar ñeel aada ak cosaan, chronique culture band ceeg Salamata Ousmane Diallo.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen dalal fii ci Yaoundé ci Cameroun. Juróom-benneelu édition Festival international des Fous du livre door nañ ko démb. 4 fan ñu fas yéene amal waxtaan ak njënd ak fësal ay téere yu bees, waxtaan ci wàllum littérature ci teewaay lu ëpp ci 10 réewu Afrique, Sénégal daal di ciy bokk. Maribel Silwamen moom mooy ki tëgg Festifou, mu ngi daal di ñëwaat ci li nga xam ne moo yees ci atum ren bi ak programmation bi nu mu nar a tëddee.
Déjà la particularité.
Particularité bokk na ci luy nat pays invité d'honneur atum ren ji nat Gabon moo ko daal di yelloo. Lu jëm ci wàllum parrain yi nat bokk na ci Jeris Mayel Fonsa ak ancien ministre d'État bu congolais di Arine Djembo, ay écrivain yoo xamante ne dañ leen na ràññee bu baax a baax ci seen wàllum liggéey. Ndaw yi te mu am solo loolu tax na ba ñu daal di xalaat ne ndaw yi dinañu bind ci temps bi nga xamante ne lañ leen jox ngir ñu mën cee amal ay souvenir yu mucc ayib. Lu ci mel ni programme bi nag dinañ ko wàllum table ronde, conférence, débat, soirée boo xamante ne dañ koy jagleel wàllum slam ak poésie. Ni ki àjjuma nag dinañ amal lu ci mel ni ay dédicace, thème yoo xamante ne le livre en Afrique entre enjeu ak défi, thème yoo xamante ne day bokk ci luy suqali lii di secteur nag ñeel wàllum livre fii ci ay réew yu bëri, lu ci mel ni Sénégal bi nga xamante ne moo nekkoon pays invité d'honneur ci atum 2024 te soxla wutoon benn yoon expérience yu yeneen dëkk, waaye nag Senghor day wéy di nekk ci xel yi ak ci xol yi saa su nekk.
Senghor restera toujours dans notre âme.
Ñu teg ko ci ponk bii di un établissement, une bibliothèque, jeune à l'écriture. Lu toll ci 600 élèves daal nañoo fekkee cérémonie officielle bu ñu amaloon démb ci àllarba ci 10 fan ci weeru décembre bi ca Musée national bu Cameroun ci njiitalu premier conseil ministère des arts et de la culture. Ci programme bés bi tey nag danañ ci daal di amal ak ndaje boo xam ne mooy dox ci diggante étudiants yi bindkatu téere yi, lu ko dalee 10 waxtu ca l'université bu Yaoundé. Ñu dellu ca Sénégal, jëmali ca Kaolack. Acteurs culturels yi nga xam ne ñoo teg initiative bi di Saloum Rapatak ñooy daal di amal juróom-benneelu édition Festival international pour l'éveil des consciences. Boobu lekk xew-xew nag muy daal di dajale ay ndaw, di leen ñaax ci immigration irrégulière, maanaam tukki bu jaarul yoon, waaye tamit di daal di fësal aada ak cosaan ak jàppalante, ñu daal di koy def loo xam ni mooy seen wéeru waay. Ousmane Thioune, ñu gën koo xam ci turu Jimaan, moom mooy président boobu lekk association, nekkit ki nga xam ne moo jiite bi lekk festival. Ci teewlu ko ci micro Fatou Mbow.
Année yi yëpp passé dañ doon def ay sensibilisation. Ren nag ñu ne dañuy focus ci li nga xam ne mooy formation pour que permettre xale yi nga xam ne ñoom ñooy bénéficier wu de ces formations, pour que ñoom it aussi ñu mën a am seen liggéeyu bopp. Ci ngay ñi ñuy former ñooñu tey bu ñu ubbee seen entreprise di liggéey, dinañ bokk ci ñi nga xam ne dinañu créer ay emploi. Loolu nag buñ ko defee cette année, c'est parce que dañu contribuer waat encore, comme ni ñu koy waxee ci sensibilisation yi ñuy def souvent ñun association bi, mu jëm ci li nga xam ne mooy les dangers liés à l'immigration irrégulière bi nga xam ne ndaw yi niñ ciy demee sax jéggi na dayo. Benn concert de sensibilisation la ñuy def pour attirer attention ndaw ñi. Bu ko defee ci biir concert bi, message bi nga xam ne moo fay gën di jëpp moom mooy xale yi nañu delloo seen xel ci ginnaaw, mooy li nga xam ne mooy danger yi nga xam ne buñ leen ko wax tamu nekk ci yoon yi nga xam ne moom moo leen di yóbbu Europe, te dem ba yegg aussi taxul mu neex. Kon xale yi aussi nañu delloo seen xel. Bu ñu nee la culture du Saloum, automatiquement dañuy xam ne Gambie sax ci Saloum la bokk. Moo tax ren pays invité bi nekk la Gambie quoi.
Jaajëf Fatou. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci teewlu bi, di leen wax ni lii lañ leen indiloon tey ci seen xibaar yi aada ak cosaan, ñu defee ko fii ci Cameroun ca Yaoundé. Di leen dig daje ëllëg ci yeneen jotaay xibaar.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak Dekakila ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen ni may di ci yéenekaay yi.
Lii ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tahirou Sarr ma ca kaso ba dana jàkkaarloo ak waa pôle judiciaire financier. Les Échos mi ñu ko wax teg na ci dañu xamal ne àllarba ji di ñëw ci la ñu koy auditionné. Journal bi bind ne ndax yàlla ñu auditionné ko ginnaaw lu ëpp 9 weer yu mu def ci kaso bi, ndax 28 ci weeru février atum 2025 ci la ñu ko jàppoon, moom l'homme des affaires bi Tahirou Sarr. Auditionné gi ñu ko war a auditionné àllarba ji di ñëw, yéen kay bi nee nañu mooy doon bu njëkkam bi ñu ko jàppee ak léegi. Mu di loo xam ne Les Échos nee nañu dana ko mën a may mu jàkkaarloo ak juge bi, weddi li ñu koy tuumal. Mbaa moom Tahirou Sarr du daje ak kii di Aminata Touré ca pôle judiciaire financier, ndax journal L'Info mi ngi ñuy xibaar ne moom Aminata Touré, rapport bi waa Inspection générale d'État def ci ab gestion ba muy jiite Conseil économique, social ak environnemental, rapport boobee Agence judiciaire de l'État jébbal na ko pôle judiciaire financier. Li nar a jaaxal ñu bari nag ci mbir mi, journal L'Info nee nañu mooy fa Ousmane Sonko daanele ay kàddoom yi mu doon junjee rapport boobee ak fa dossier ba bougé benn la. Moom Aminata Touré, yéenekaay bi nee nañu wax na ne soulagement.
La amee ngir mën a leeral ca kanamu yoon li ñu koy waxal. Rapport bu Inspection générale d'État bi Agence judiciaire de l'État jébbal waa pôle judiciaire financier, journal L'As li mu ci gis mooy ay gët yu ñu teg ci kaw kii di Aminata Touré. L'Observateur mel ni ko naan ñu bu ñu deful ndànk, rapport bu IG bi ñuy jébbal yoon nar naa yëngalaat le sommet de l'État. Professeur Mouhamadou Ba di agrégé ca faculté des droits di leeral ci L'Observateur ne bu ñu xasee saisir parquet bi, parquet bi amul meneen pexe mu dul poursuivre, même su dee sax ab rapport la bu bawoo ci waa IGE. Ministre intérieur Bamba Cissé mi ne woon démb ci Assemblée nationale mi ngi waat ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool tey. Walf Quotidien xëye ko ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne lu jëm ci xeex yalwaan gem ci mbéj réew mi, wàllu déguerpissement ak ndëngte mu di vagabondage, Bamba Cissé yoxu yoxu wi ci lu toll ne tarfatal ay ni fa mu taxawoon fa la taxaw ba tey. Nee na suñu yéene mooy instaurer discipline ci réew mi te loolee danañu ko matal. Réew mi Quotidien nañu féddaliwaat na fayit cofeel gi mu am ci Ousmane Sonko. Nee na man dama ko bëgg, damay assumer sama amitié ak moom Ousmane Sonko, waaye loolee duma tee doon ministre intérieur u ñëpp, moom ministre intérieur.